Pénitentiaire Péni. Oui, na nga def? Kanam kaso la ko ci tëj mu gis ko. Maa ngi ci kaso, loo ma koy tëjali? Ñàkk nga kersa de yow. Depuis démb dang ma mere. Damay foo ak yow rek moo tax ma lay coxotaan. Am naa visite tey. Waa bi seet na de, seetal na ko bokk. Queen Biz.
Ndax feebar boobu noonu yëg nga ko ak na nga ko fekkee siiw yi, naka nga ko yëgee?
Non, feebar bi bala ma ko gëm sax, xam nga affaire bi ëpp na ma doole, mais gëwuma ko.
Ça va bien.
Parce que
Yaa ngi ci jàmm?
Bi ma ko, parce que ku jot téléphone nga koy gëm, mais boobu ba léegi 2 semaines, Kouthia 2 semaines a ngi nii nekkul en ligne, kenn jotu ko. Wax dëgg Yàlla, kenn mënu koo jot téléphone. 2 semaines dafa fay téléphone am. Parce que man bi ma ko mujjee jot, dama ko ne sa suukar koor laa lay indil. Mu ne ma kon nañ daje fii, bërëb fii ak bërëb fii. Jour boobu ba ma ko woowee si suba si, jotuma ko ba tey ba nii, te mën na 2 semaines. Léegi ma commencé jot nag ay écoute ñu may woo ne ma Kouthia jotuñu ko, Kouthia jotuñu ko, est-ce que dafa voyagé? Ma ne leen Kouthia, wax dëgg Yàlla, Kouthia, xaar ma essayé woo ko. Soo ma ko woowee jot boîte vocale, kenn mënu koo jot. Wax dëgg Yàlla, ku taxaw ne Kouthia jot nañ ko, ah, dina ma jaaxal trop.
Jëm nga essayé dem këram wala jotuloo dem këram, wala nga am kenn ko naa xamante ngeen bu baax a baax, benn xaritam wala benn soxnaam wala doomam wala quelqu'un d'autre ko jege?
Non, jotuma ko gëstu noonu sax, parce que dama xam ne Kouthia su nekkee si jàmm rek moom dina taal téléphone am. Après ma commencé dégg écoute, ku ma woo ne ma am na comédien bu dama dégg am na comédien bu feebar.
Gis naa sa interview, mais c'est bien fait.
Est-ce que du Kouthia? Ma ne ah, loolu moom gëwma ko vraiment. Waaw, gëwma ko vraiment, mais parce que jotu xanaa koo jot téléphone ngay kii, parce que man maag Kouthia déggante wuñ téléphone quoi. Mais su ma déggante woon téléphone naa xam ne daf feebar wala daf feebar. Waaw, mais après au juste dégg naa ni am sa benn xarit bu ma woo ne ma mi ngi hôpital, mais mu ne ma dafa kii. Ma ne ko est-ce que kii la, feebar bi ñuy wax Covid la? Mu ne ma feebar bi la. Ma ne ko ah, saa yi daal moom amoon na benn feebar boo xamante ne da koy daaneel, mais est-ce que Covid? Jamono ji nag dañoo nekk jamono ji doy waar dëkk. Waaw, soo feebaree tuuti rek ñu ne Covid la. Waaw, mais Covid nag feebar yëpp la. Waaw, feebar buñ ko graval quoi, bu nekk di ci di graval, di bind ci internet, di wax commentaire yi bëri, ñii di woote fii fu ne. Démb sama téléphone dafa sonné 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 ba dama mujjee def benn vidéo ne bu ma du ma jëlee ci téléphone, parce que dama xaw a sonn quoi, parce que Sénégal dafa doy waar daal. Dina daaw woo ay at, xam nga, ay weer ñoo ko joon dégg. Dem recevoir naa numéro yoo xamante ne bu ma leen gëj a dégg xaw ma ban at la. Waaw.
Kon su mën la déggee mooy nit ñi ñooy aggravé cas bi, c'est-à-dire que boo leen toppee tam nga yaakaar yow ci dee nga jëm, parce que man gis naa ay gars yi koy statut naan ay xam moom frère jógal ak jàmm ak ay taneel ak jàmm ak ay naan du moom dong moo fi feebar en réalité, même fekkee nit ku siiw la. Donc gars yi la nga leen di wax, ñooñu nga xam ñuy aggravé cas bi te xamuñu ko.
Dama ni dama bëgg Sénégal yëpp ngeen dal, xam ne Kouthia mi ngi tane. Xam naa fii ak ay kii sax dina tane, incha Allah, parce que t'inquiète, wax dëgg Yàlla.
Léegi mu reprendre.
Waaw, léegi mu reprendre, parce que Covid feebar la rek, feebar la.